Mbaye, damay ñëwaat ndax soirée bi dégg naa yow lañ ko bàyyale.
Waaw Baba, mooy li ma la wax sànq fee rek, booy samay rakk lañu, ma am nag lu ma def ci ñoom. Baba, su ma ko njëkk a jox micro, maa ko njëkk a boole ci orchestre, may dëggal benn musicien, man maa ko boole Baba. Baba ñëw di fa aw booba mbooy sama rak ak Galas Jabaay sama seex. Baba ñëw fekk ma ci sama groupe di ànd ak man. Kon tey booy bu ñuy def lii dañuy sant Yàlla. Waaw, dañuy sant Yàlla bu baax parce que ñu ngi def ay pas te lii rek mooy àdduna. Waaw, man nag ku ne xam na ni kuy gitaar gi mooy sama patron Mar Yacine may sa biige may sa biige may sa biige maar, kooku mooy daj dëpp gi.
Waaw, lan moo tax xale yi bëgg la? Man sax dama laa bëggaale.
Waaw, mais baax rek ak oyof. Affaire yi da ngay doon Baay Faal, oyof rek mooy àdduna. Boo oyofee rek nit ñi bëgg la, mais boo nii nii gars yi dañ lay teg nee.
Xoolal sama caméraman Xaali Mbay, nee nañ ko jàkk bañ ko bis. Xale yi ko bëgg, yaay ma ko gërëm, xale yi la jox bopp, dan laa bëgg. Yaa yëngal jamono ba jamono yomb wow du am oh.
Waa, bëgg Baba ba mu jeex rek, fu mu woote rek ñu wuyu ko, dëgg neexul.
Moo la andi. Oh waay, jëlal ma xale bi.
Ma xam ne ki def lii moonu mën billahi sabab lii moonu moom ndax lu muy neex neex dina jeex gàttal lu ko amam tey bala fàtte ko te ko fii dem jaamu ji doomu yaay Bamba xaar. Badu cuunooyi cuun dama yaasin saago kuuru Amina Alaaji Mbeng Mboor waayi camp sama njaago, camp sama njaago ku taakolam yàlla di ñëwe kuriw doomu yaay yaas doomu yaay mbay dem ba doona xamul yàlla da ci jëmu ñëwaan naaru ko ñi dàq na lii baaba ko ci mën nga war a ko mënul te nga.
Fecc ko fecc ci gémmiñ wuy ki jaki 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 feccal baaba fekk booy ki jaki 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 des ki jaki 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 des waaw rek ay tuuti waaw xalil xalil. Kaay kaay fecc ko fecc ci gémmiñ wuy ki jaki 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 ay tuuti ay tuuti dox.
Tàkk ba tey maa ngi lay woo, gisuma la. Sama tontu ji bi fay man baba kontaan naa ni jaay kaay nga wuyu ma. Fat Saw yoro yoro mu Mbàkke Sa musée naa ma siri sa jeey dama bëgg Xaadimu Njaay Njaay Talla Bakar ko di Njaay sa maam yow Xaadimu Njaay Xadija Xadija nee naa la nuyu naa la Xaadimu Njaay Xaadimu Njaay Talla Bakar ko di Njaay sama ay yoro ama ay gaay buñ leen woowee jug leen yëngu waay waa géej waay jug leen yëngu Xaadimu Njaay ay Xaadimu.
Waaw, salaamaaleykum. D'abord maa ngi nuyu àdduna, di nuyu Sénégal, di nuyu Pikine bi ma dëkk, di nuyu suma kilifa, suma lépp, ñu gën ko xam ci Abdou Wahab Fall ak staffu Baba ci laa bokk. Encore une fois tamit maa ngi bég, am fierté, parce que tey ku nekk xam na ni c'est pas évident nga tëgg tey nit ñi si nit ñi wuy si la, ndax ñu ngi dégg ni affaire yi bari dañ ko fommoon. Yàlla dogal suñu public gëm ñu, fekk ñu fu ñu nekk, ñëw assister ñu, jàppale ñu ci li nga xam ne mooy suñu spectacle, muy suñu première ouverture ci li nga xam ne moom mooy mois de octobre bi, le 17. Waaw.
Tey nekk Salaba yoonu site yi ah. Tey boo xalaat mi ngi fi tey. Loolu lu mu def Baba?
Waaw, sant rek, ndax sit yi man ak ñoom c'est la famille, ndax ñi nga gis ñu taxaw, ku ci mel ni Baye Ndiaga, ku ci mel ni Mbaye, ku ci mel ni Paco Nget, ku ci mel ni Leuz, ñoom ñëpp sumay frère lañ. Ñu yàgg ànd di liggéey, ñu ñëw di soutenir Baba, du c'est la première fois. Ku ci mel ni tamit Mbaye Karim Seck, nekk suma mag, nekk suma xarit, tout le temps lépp lu may def mu ciy taxaw di ma assister. Du ma def lu dul kontaan rek.
Tey ñu gis musique Baba dafa changé. Ñu jàpp ne ci mbas mi da nga doon liggéey.
Waaw, mbas mi dañ doon liggéey, ndax tamit 7 mois ñu ngi toog defuñu dara. Pourquoi mun ñu yeewaat affaire yi, tëju liggéey? Xam nga ñu ngi nekkoon ci répétition yu métti, ah, ñu ngi nekk ci programme projet album. Xam nga tey jii lii ñu indil ñi nga xam ne ñooy suñu fans, c'est normal, ndax toogaay bi yàgg na, ça fait 8 mois ñu ngi toog, ah, li di toog di patienté ba Yàlla dogal suñu borom delloowaat lépp. Kon bu ñuy ñëw fans yi nammuñu, dañu leen indil loo xam ni dañuy am rythme, dañuy bég, dañuy dégg waay.
Ok.
Waaw.
Biir mbas mi gis nañ nga def benn duo ak Thione Ballago.
Thione Ballago.
Duo bu nice. Ana lan ngay wax tey sa première sortie, duo bi lu mu demee?
Waaw, duo bi nag boo ko gisee mi ngi génn ci pandémie bi. Suma papa ma koy nuyu, Mariasine may sa bige, may sa bige maar, ndax yaakaar naa ni ñi mu defal morceau yi bari na, mais bokk naa ci ñi mu gën a estimé. Man maa nekk jeune talent bi mu jël ci banlieue bi, xamul la wax def ak moom li nga xam ne mooy featuring, ndax Papa Thione dafa nekk nit boo xam ni macha Allah icône la. Ah, boo tuddee Papa Thione da nga koy xool ci Youssou Ndour, da nga koy xool ci Omar Pène, da nga koy xool ci Baba Maal, da nga koy xool ci Ismaïla Lo. Kon bu ñu amee occasion ñu partager ak moom, def ak moom featuring, loolu fierté lay doon ci ñun. Di ko ñaanal nag Yàlla bàyyi ko fi, bàyyi wàlli yaay.
Ñu jeexale, gis nañ public Baba dafa changé. Am na ñee ñu ci njàmbaasu. Ay VIP.
Waaw.
Est-ce que nekkul da nga ko doon liggéey ci mbas mi wala qu'est-ce qui se passe?
Waaw Mbaye, xam nga public moom li ko téye ak a yomb. Public li ko téye mooy da nga leen di jël jébbal leen seen bopp, sa bopp, ndax ñun sans public bi duñ dem. Il faut ñun artistes yi ñu xam loolu, du ñu ay star. Ñi nga xam ne ñoo ñuy consommer ñooy star yi, ndax ñoom ñoo ñuy déglu, ñoom ñooy jënd suñuy ticket, ñoom ñooy xeex ñun ngir ñun. Kon suñu Yàlla dimbalee ñu am occasion, ah, am possibilité ñun ak suñuy fans di am ak ñoom benn lëkkaloo boo xam ni fu ñu nekk ñu fekk ñu fa, du ñu def lu dul sant leen, gërëm leen ak gën a liggéey.
Ok, dernière question.
Waaw.
Gannaaw xewal gi, ana Baba fan la jëm?
Waaw, ñu ngi waajal gaynde nag, incha Allah rabbi, bientôt ak li nga xam ne mooy Nirvana, incha Allah.
Ñu bàyyi la nga tëj.
Ok, merci. Maa ngi remercier fans yëpp, di remercier site internet yi ñëwoon fépp, di ñëw fii, di ñëw di jàppale Baba. Bég naa trop, sama xol sedd na. Bientôt, yeah.